Nit ku ñu ñëw këpp sama mbaxane taw ñu taxaw di ko seetaan.
Boy bi mënu yor pompe à gaz. Yaa ngi dégg? Boy yaa ngi
Oto bi si boppam moo dul ñibbi si boppam, oto bi moo dul ñibbi sëñ bi.
Non, yow kii day génn fii.
Oto bi du ñibbi, beneen oto lay yëg, oto bi dañuy taal ndeyam bu ñu ñëwee fii. Da ngeen baax rek.
Samba Mbagnick mi ngi nii.
Ay Cheikh. Am am. Zarko kay eh Ndiaye eh Ndiaye Fall.
Am am.
Fall.
Waaye sëñ bi waajal sa lii doy na. Ah, baax na.
Eh kan la am na ku ñu joxoon say bracelet ana mu. Bàyyi non dañ ko jox six bracelet.
Ñoom ñu bàyyi waa Ada Fass yi ñëw ba fii. Ñu bett ñu këpp mbaxanem.
Laa bëgg nañu.
Non, situation bi neexul kenn ndax lii jaaduwul te day yàq lamb. Dañu waruñu fee nekk pour lu yàq lamb, dañoo war a defar lamb mais waruñoo yàq lamb. Te lii lu yàq lamb la. Tey nit ñi jëluñ seen xaalis pour di ko jox ci ay xeex ak ay xuloo. Fair play la ñu waa def, lamb la. Lii lamb du lamb dara, ay lamb gën na ko fee rëy fuuf te problème amu ci. Kon nag nañu xool nan la ñuy def, xool seen comportement yi. Lii ci comportement nit la, nit ñi ñoo xool seen comportement yi, loolu kese la.
Zarko ñaari oto moo ko topp, ñaari oto. Kon nga xam ne woote na jàmm, ñaari oto moo topp Zarko, ñaari oto. Bi negsee fii lañ jaar. Dama ne bi ñu taxawee maa ngi wax chef bi dafa taxaw di wax ak ñoom ni cinq personnes lañ leen may. Gars yi indi bas bi, waaye ñi ànd ak Ada Fass ñu ngi taxaw fii ba ma ñëw ni que yéen comme ni Ada Fass waruñ fee taxaw. Yaa ma dégg? Si ni taxawee di waxante gars yi si la benn booy yoolee ko ñëw këf ma xam Zarko. Yaa ma dégg? Zarko jàmm la woote, wootewul daray coow. Bu na wootee daray coow dañuy indi mobiliser waa Grand Yoff yëpp ñu ñëw. Mobiliser wu benn coow. Zarko ñaari oto rek la ànd ak ñaar. Oto bi ñu yéeg otoom, kon jàmm la woote. Waaye nit ki boo xam ne dafa ànd ak mbër, mbër mi dugg ñoom waruñu fee taxaw. Waaye nag comme que dañoo woote si ay ñoom ay lan woote. Ay googu dina këpp seen kaw.
As xam nga luy problème bi. Su leen lee ne mënuñoo def signature, amul problème, mën nañoo ñibbi. Ñun forcé wuñu kenn fu mu def signature, dañoo jaar ci yoon, tegu ci li waa tegu. Mais fii li fi ne ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ ci bët. Booy bi jël mbaxana Ada Fass, waa kër Zarko yëpp a ngi ëmb Zarko. Booy bi ñëw fekk Zarko coppati mbaxana mi daw. Ana waa këram? Nañu wante dëgg, dañoo sàggat.
Ñun suñu taxi bi dañ ko ñun dañoo wër ba bëgg a dee. Agresseur yaa ngi fees dell ci biti.
Fall, jox ma benn. Waaw, affaire bi gis nga ñoom Fallou ñuy tëgg, ñoom def nañ li ñu war a def. Comprendre nga? Xëy na benn malentendu moo fi am léegi. Zarko ñëw na, ay boy Ada Fass kii ak ay boy Ada Fass kon, mais kooku kii sécurité, kooku sécurité bi moo ko war a gérer. Comprendre nga? Ñu ngi ñaan Ada Fass, Zarko ñoo bokk ndey ak baay. Iba, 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 Iba.
Takkal kii.
Iba.
Takkal ma, takkal ma.
Am takkal ko grand Iba. Ndam li grand Sénégal lay yem. Ada Fass ndax xam ne Zarko grand frère am la, Zarko tamit xam ne Ada Fass petit frère am la. Ñu def ko fair play. Comprendre nga? Man loolu laa gis. Ndam li du génn Sénégal, ndam li du génn Sénégal. Di ñaan xam nga nañ fair play rek, te ñaari mbër yi ñoo ko war a woote, seen amaat seen public yi gis ko. Loolu la quoi.